Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ñu fekk yépp ak mbokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax a baax ci suñu teewaay fii, ndax bis bu ñuy defal maam Cheikh Ibra, jàpp naa ne teewe ko ay njariñ rekk ci nekk ak yiiw. Kon ñoo ngi sant ñi taxawal bis bii di sëriñ Mamour ak sëriñ Alioune Badara, di leen santaat itam ci yëgal gi ñu ko yëgal ngir ñu teewe ko ak bokk ko ak ñoom. Di ñaanal nag balaa dara Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te mottaleel ko ab liggéeyam. Di ñaanal sëriñ Amdi, suñu borom sàmm ko, may ko kattan ak wér ba mottali liggéeyub maamam bii ak mbooleem ñi ñu ko àndal. Di sant kilifa yi fi nekk yépp, di wax ne jataay bi am na solo lool, ndax njariñ yu bari génne na fi. Di sant sëriñ Aliou mii ci sama wet, nga xam ne Lamp Fall FM bi muy doog a ubbi wéttal la woon ci murid yépp, murid yépp ko doon safoo, daan ko wéttali ko. Mu nekkoon loo xam ne itam lu kenn foogutoon ne dana am, mu am la. Ba tey jii bari na lool moom Serigne Touba ay télé ki rajo ci dëkk bi, waaye lépp jàpp naa ne ñi la ci fekk si ñëpp war nañu la ko sante bu baax a baax. Kon nag yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay itam. Di wax ne ki waral bis bi di maam Cheikh Ibra, kooku dundam lépp am njàng la ak bind, ndax ku rëy aw tagg la moom Cheikh Ibra, ndax doy na ci sëkk rek ñu ne moo wane Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, doy na sëkk aw tagg ci moom. Muy koo xam ne képp ku xam sëriñ bi ba wuyu ko ci ab wooteem mën a jariñu ci moom, ameel nga ko njukkal, ndax daa yemut ci doon ab bunt bi ubbil ku bëgg a yegg ci sëriñ bi, waaye day làmp bu lay niital. Ku la ubbil buntu fa nga jëm ba noppi niital la, kooku jàpp naa ne amoo fayam. Te damay faral di wax ne, te muy lu ma gëm, ne Cheikh Ibra bépp murit bu Sëriñ Tuubaa nangu ak taalibeem, lépp loo jëfal sëriñ bi mu nangu ko gërëm ko, Cheikh Ibra am na ca pourcentage. Loolu nag du samay wax, ndax suñu yonent bi tedd bi muy jàngal ne képp ku xàll aw yoon muy wu baax muy ab safaan, képp ku la ca fekk si jaar ci yoon woowee, bu ca jariñoo danañ la ca fay yow ma ko wan yoon woowee kem lu toll ne la mu ci am, te du la yàqal ca lañ lay fay dara. Kon Cheikh Ibra moo ñu wan Serigne Touba. Kon moo tax ma ne murid bu mu mën a doon, bu Serigne Touba nangu ak taalibeem, bu jëfalee sëriñ bi lu sëriñ bi nangu, Cheikh Ibra am na ci wàllam. Loolu gëm-gëm la rek nag. Kon kàddu yi moom jàpp naa ne mënee su fee wax ci Cheikh Ibra lu yees, ndax ñi fi jaar Sëriñ Abdoulaye Diop li mu fi wax ci diggante Cheikh Ibra ak mag ñi, moo tax damay wax ne bu jamono neexee tey ba bu ñu tuddee maam Cheikh, tudd Cheikhul Khadim, mu am ñu muy nux nuxi ci seen xol. Jàpp naa ne buñ delloosiwaat mag ñooñee laaj leen nu ngeen def ak Cheikh Ibra, kon loolee du am. Kon nag Cheikh Ibra moom, ni ma ko waxee léegi rek, mënee su ca wax ci moom la xam ne waxee su ko, waaye nag yëg-yëg yi itam kawe na lool, ndax li mu wax doy na ca sëkk rek ci moom, ci aw taggam ak njukkal loo xam ne murid yépp amee nañu ko ko. Ba tax moom dong mooy solution bi nga xam ne yàq-yàqute yi am ci jamono tey, Cheikh Ibra rek moo ko mën a saafara. Ndax sëñ daam wax na ko léegi ci jafe-jafe yi nekk ca Touba ci ñenn ci ñi wax ne ay murid lañ. Ndax am murid dañoo wax ne day jébbalu. Jébbalu nag du dara lu dul Sëriñ Touba la gënal jëmmi sëriñ bi la gënal sa jëmm, bëgg-bëgg moo la gënal say bëgg-bëgg, jubluwaay ma la gënal sa jubluwaay. Lii mooy firim njébbalu. Waaye tey dafa mel ne day ab baat bu ñuy jëfandikoo di ko wax, waaye xamuñ dëgg-dëgg ba loolu mooy lan. Sëriñ Tuubaa woote wutoon ci boppam, da doon woo jaam ñi ngir delloo leen ci suñu borom. Cheikh Ibra ñëw wan ñu yoon wi ñuy jaar ba mën a dégg wootab sëriñ boobu. Kon jàpp naa ne tey bu nekkee ci jamono la sëriñ bi doon bañ ci ay jamonoom ba tax mu daw dëkk yu bari ñëw sanc Tuubaa ngir ñoŋal fa jaam ñi ak seeni roox bañ mën a mëne ak seen borom. Ñi ko fi nekkal di xeex ngir lam fa bëgg am, lam fay bañ bañ a am, am ñu taxaw ni ay taalibe lañ ba noppi di bañ loolee. Kon da nga xam ne yëf yi soppeeku na. Waaye nag jamono yàqu, jamono moo yàqu lool, te yàqu-yàqu googu sax doo xam fan la nekk ci nit ñi, ndax da leen di yóbbee ñu am lu mel ni aw fit, waaye sa dëgg-dëgg du aw fit, ak réer la. Ndax lam leen di yóbbee ëllëg bu ñu ko xamoon génn ci ba set wecc te kenn du leen wax génn leen ci, kon loolu ak réer la. Waaye ndegam ñi yàq itam da leen a jaral lool. Kon it tey ñiy defar da leen a war a jaral lool itam, kem ni ko yonent yi doon defee. Ndax yonent daan na ñëw di woo aw xeet ay at yu baree baree bari, du am kenn ku ko wuyu, waaye du tax mukk mu xàddi baa mu dellu ginnaaw. Sëriñ bi itam mission yonent la amee woon, ñëw ma ab yonent la, waaye li fi yonent yi doon def si muy gindi nit ñi, wan leen seen borom, loolu moo nekkoon mission sëriñ bi, mu nekkoon ci loolu. Kon it jàpp naa ne tey murit bu mu mën a doon, boo xoolee sa bopp nga xam ne yaa ngi góorgóorlu ci la sëriñ bi bëgg, war ngaa góorgóorlu yow itam ba donte benn murit la boo fekk ci naka sul noonu nga génne ko ci loolu, indi ko ci la sëriñ bi bëgg. Ndax Yàlla moo nañu ñun xeetu yonentu Yàlla Muhammad ñoo gën ci xeet yi, te la ñu ko may du lenn lu diglente lu baax, terente lu bon. Kuntum xayra ummatin xurijat linnaas taamuruuna bil maaruufi wa tanhawna anil munkar. Kon loola du fi jeex, te jàpp naa ne kenn jiitu ci waa kër sëriñ bi. Kon ku nekk jàpp naa ne war naa mën a góorgóorlu ba fekk kenn ku nekk ci naka sul noonu nga génne ko ca ci al xikma wal mawidati al xasana, comme ni ko Yàlla waxee yonent bi sallam: udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Kon lépp jàpp naa ne mën naa sotti ci buñ xamee rek naka lañ koy Ban yoon la ñuy jaare ba egg ci loola. Kon loolu kàddu yi fi jaaroon la rek, ñu jéggalu bu baax a baax ci guddal gi, ndax wax naa ko léegi mu ne su fee wax lañ fi waxutoon. Xanaa di santaat bu baax a baax a baax a baax Yàlla suñu borom ci teewaay gi ñu teewee jotaay bi, ndax xam nañ ne ay ngërëmul Yàlla rek lañ ci jële ak ngërëmul Cheikh Ibra Fall. Te ñaar ñii ko taxawal itam di sëñ Mamour ak sëñ Badara, ay ndaw lañ de, waaye Yàlla may na leen tawfeex yi, ku ne leen jàkk sa xel dem ci Cheikh Ibra Fall, ndax mooy seenum xëy, mooy seenum ngont, mooy seen añ, mooy seen reer. Loolu nag jàpp naa ne buñ ko amee ci liggéey boobu daa fekk ñu am ca ngërëmal Cheikh Ibra, ndax maguñ ci li ñuy def, jiituwuñ ci, waaye ku ne leen jàkk xam ne sa xel dem ci Cheikh Ibra, ndax liggéey bu am solo bi ñuy def. Kon nag sëñ Mamour, sëñ Aline Badara, Yàlla na leen suñu borom sàmm te dimbali leen ba liggéey bii ngeen di liggéeyal seen maam Cheikh Ibra mu yàgg lool, te Yàlla bu ngeen ci am genn fakkatal, te Yàlla na ngeen ci am ngërëmal Cheikh Ibra ak képp koo xam ne liggéey boobu safoon na ko. Di santaat sëñ Aline mii nga xam ne itam dañuy wax ne bu feccum liir neexee ndey ja jàpp ca wagg ya, tax moom itam gis nañ bu baax ubbil gi ak yaatal gi ba tax liggéey bi mën a yegg fa sore sore sore. Kon nag moom it ngàcce gaalaama, ñi ngi nuyuwaat mbokk yi fi teew yëpp, ñi fi teew ñëpp, di ñaan suñu borom may ñu yàgg fi lool ba lii ngeen feetewaat ko yeneen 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 yoon, te bu nekk rek suñu borom gën a def ngeen amee ko da ngeen ko gën a bëggee, liggéey bi gën a yaatu, barke maam Cheikh Ibra. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nangu leen.
Fu waay toll.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.